Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Baol Actu Plus, maa ngi ziare ñëpp, di bëgge ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag dañuy wax ci doomu français bi nga xam ne moo di Karim Benzema, ay atam toll ci 33 ans, mu nekk fële ca Real Madrid. Moom Karim Benzema, xam ngeen ne Real Madrid mi ngi waajal benn classico, benn match bu rëy suba ci dimanche gi incha Allah contre Barcelone. Classico bi nag Karim Benzema da koy wuute. Li ko waral nag dafa am benn blessure boo xam ne moo ko dal ci mollet bi seen match bi jàll contre Mallorca. Ba tax na Karim Benzema, Real Madrid FC Barcelone suba ci dimanche gi dina ko wuutu, day absent. Loolu nag doon loo xam ne luy métti waa Real Madrid la, ndax seen attaquant bi nga xam ne moo di Karim Benzema, ñu yaakaaroon ne dina bokk ci classico bi, Yàlla dogal moom du mën a bokk ci classico bi, dafa am gaañu gaañu. Kon nag mi ngi noonu, classico bi nag suba la ci dimanche gi incha Allah bu 20h jotee ci heure Sénégal, Real Madrid FC Barcelone fële ca Santiago Bernabéu, Real Madrid mooy dalal FC Barcelone.